Alxuda, alxuda mi man alxuda, gis nga nag, xaw ma yaa ngi may seetaan, xaw ma seetaan ma Salma may ma. Alxuda, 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 ñaata yoon laa la woo? Samay jooy soo ko bëggee gis rek na yére monsieur bañ a ñëw. Yéen ñaar ñi gis ñu nekk nit ci kër gi.
Yónnee nga mesure.
Man yónnee ma mesure, xam na mesure am.
Waaye ki yónnee mesure nag booba tey.
Waa léegi
ci kilifa gi dem ko mesure yónnee.
Vraiment. Dëgg yàlla.
Waa léegi ki yónnee bu jotul moom, ki yónnee gu nan lay def? Alxuda, maa ngi lay nuyu. Non, yéen bu ngeen sañse day mel ni ñoom sañse nañ nag, te yéen a ngi sañse.
Maa ngi leen di ziar Ngoné, maa ngi lay ziar di la Ziar internet yi ñuy seetaan.
Delloo ziar.
Di leen bëggee bu baax a baax.
Waaw, yooyu ñu lay bëgg bu baax, bëgg nañ lool ci ni nga ñu yegsee.
Namatuma ngañ Demba Touré de.
Farima, Farima bi baax na, yaa ngi doon cof de.
Ana com?
Sama jàll.
Com maa ngi baaxam.
Ah waaw, yaa ngi baax.
Tu me reçois, bravo, voilà.
Waaw.
Donc je disais tout simplement, gis nga mami, li mu wax dafa am solo lool. Ndax dafa wax ba tudd les rats du palais, sama xel dem ci bu ñu doon dégg suy bale suy bale. Mag ñi bu ñu ko jëndaan def ko ci kër gi, tëj bunt bi, da ngay gis ay dégg kañay di daw kërëb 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 ba ni ñu seddee.
Waaw.
Gis nga le discours d'Ousmane Sonko, li nga ciy jàpp mooy lan? Appât bu mu teg la pour indi ñi nga xamante ni dëggantaan ils veulent peut-être séparation boobu nga xamante ni tey dina am entre moom ak le président Diomaye Faye. Mais man dama gëm ni jusqu'à l'extinction du soleil, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président son excellence, et le premier ministre Ousmane Sonko, gisuma ci dunya lu leen mën a tàkkale. Très honnêtement, parce que ñaari nit la yoo xamante ni bëggante nañu démb, tey soog a ñëw. Ñaari nit yoo xamante ni nawante nañu démb, tey soog a ñëw. Naam nag, ànd boo gis réeroo mënu ci ñàkk, wala boog am ay tiraillement de gauche à droite, waaye dafa am benn discours boo xam ne saa su ma ko fàttalikoo sama xel dafay dal ci ñoom. Muy lan? Muy que kii toppewu ma ko politique, kii tamit jàppewu ma ko dara lu dul sama rakk, kii jàppewu ma ko dara lu dul sama mag, parce que dama sopp jikko yu nekk ci moom. Te ñoom ñaar ñëpp, des deux côtés, ku ci nekk da nga sopp sa morom, mu wane ko, dëggal ko. Tey xam nga bu ñu demee il y a quelques mois ci ginnaaw, gannaaw sax bu mu jëlee woon taaw bu góor tuddee ko Ousmane Sonko, mais dafa jël taawam bu jigéen ci ñaareel tuddee ko yaayu Ousmane Sonko. Loolu dafa am loo xamante ni daf koy wone, mooy que humainement parlant amul ci dunya, je précise bien ci dunya, loo xamante ni tey mën na tàkkali ñaari jëmm yooyu di Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mais dafa fekk ni nag tey toll nañ foo xam ne il faut que ñu defaraat seen toogaay, toll nañ foo xamante ni il faut que ñu xam ñi leen wër. Te li premier ministre wax muy que dafa am ñu leen infiltré, mais c'est vrai, fii lañu toog chaque jour que jëfee ñu koy répéter, des personnes du système, on ne peut pas combattre le système avec le système. C'est impossible. Mënuloo tey jug def révolution boo xam ne durant des années duma nañu la, dóor nañu la, xas nañu la, saaga nañu la, tëj nañu la, ba rey si sax ay nit yoo xamante ni àndoon nga seeg ñoom. Tey nga bëgg a tourner waat indi révolution pour liggéeyal avec ces mêmes personnes. Mooy exemple bi ma joxoon keroog, man ak moom moo di xëccoo. Tey yàlla def peut-être moom moo gagné, moom mu nangu samay nit yi nga xam ne defaan nañu sama programme, gëm sama programme, bëgg a préparer élection yi di ñëw, moom mu jël nit ñooñu dugal leen ci biir circuit am, ne leen ñëw leen ñu liggéey. Est-ce que ñooñu duñu saboter liggéeyam ngir waajal élection yi di ñëw? Donc loolu ay mbir la yoo xamante ni ñoom xam nañu la réalité, xam nañu fi mbir mi toll. Moo waral maintenant li ci des mooy lan? Mooy on va ratisser large. Bale boobu noonu, man dama gëm ne sax bale bi dafa free la. Nañu jël râteau lépp. Lépp loo xamante ni bokkul ci système, bokkul ci seen gis-gis, seen vision muy 2050 bi le, nañ ko génnee. Parce que nag état parti, keroog Pa Ousmane mu ma koy wax, mu may naan Ousmane Sonko dafa ne woon non à un état parti. D'accord, mais buy wax ci loolu dafay wax ci état boo xam ne bu endogène, ay nit yoo xam ne pare nañu pour liggéeyal la pour nga avancer. Mais bu fekkee ne yow bëgg nga démocratiser li nga xamante ni mooy mbir mi, te ñi nga bëgg, ñi nga war a àndal nanguwuñu liggéey, bëgguñu sa réussite, yéenewuñu la jàmm. Est-ce que nag di nga nangu ànd ak ñoom ñu capoter sa projet? Wala boog da ngay dem ànd ak say nit yi nga xam ne bëgguñu lu dul ngeen avancer ndoo ensemble? Donc ça c'est un choix boo xam ne ça se fait vite. Ba pare dafa am loo wax keroog le vendredi, on a un peu loupé ça concernant jooy. Xam nga dafa am lu xoromu te keroog je pense am na ku ma gis mu posté ko ci kilifa yi, mu ni yow da ngay topp ci deru nit ki di ŋëwti ŋëwti ay at, ay at, ay weer, benn yoon ñu génn dal sa kaw nga toog di jooy. Waa kon tey bu ñu inversé woon la tendance, coow lu bëri li nga xamante ni jël nañ ko teg ko ci ndoddu Ousmane Sonko, xas tey, saaga yi, sos yi, lu ne ñu nekk di ko def, tey bu fekkoon ne ñoom la, kon xanaa dañuy xaru. Moo tax nag gis nga nit lépp looy def xool ko ci sa bopp ba noppi.
Da koy natt ci sa bopp rek de.
Lépp loo xamante ni tey jii yaa ngi koy jël di ko teg ci deru nit, xoolal ba xam bu ñu ko tegoon sa der dina la neex.
Loolu moom dëgg la.
Parce que man li ma gis keroog, man leen laa ci comprendre na mooy que dëggantaan y a que des faiblards qui sont là à crier à tue-tête. Te gis nga Ousmane Sonko, il représente tout ce qu'ils aspirent être mais qu'ils ne peuvent pas.
Ah, tu te rends compte?
Ousmane Sonko dafa dem ba tey jalousie bi nekk ci ñoom dafa dem ba nekk ab soxor. Soxor boobu noonu dafa dem ba nekk ay miikat ñoo xamante ni tey pare nañu pour lépp juste pour dindi crédibilité bi mu am.
Viviane woy na ko jalousie feebar la.
Mais mënuñ ci dara. Mënuñ ci dara. Donc nag, à un moment donné, pour man, il faut sévir.
Waaw.
Te li nga xamante ni actuellement tàmbali nañ ko nii. Le volume est bon hein, il faut continuer, il faut persévérer dans ce sens.
Yow de honoré nga jaaykatu verre ba ca Kaffrine. Jërëjëf.
Waaw, moo tax ma indi ko.
Sama bos andi woon naa ko.
D'ailleurs, pour ñi may laaj noir fumé bi, c'est parce que Kaffrine lañ ko jëndee.
Jërëjëf.
Kan moo ko jëndal?
Ñun ñëpp suñu bos dana ñëw.
Waaye lekk ngeen forox caay ca yoon ba bi ngeen def.
Bu saf. Nee naa leen foofu caay ka gën a ka gën a ñuul la caay moo gën a saf le
Waaye man feebar naa waay.
Uy sam.
li ma jóg di tere ma ne Uyu.
Yow xaar waaw. Damaa bëgg nuyool gaaw vite fait.
Bismillah, jërëjëf, merci beaucoup.
Am victoire rek tere na la tax na ngay mel nii.
Jóob rek.
Jërëjëf.
Waaw, siyaar naa la bëgg naa Mbaa yaa ngi am jàmm?
Di la nuyu bu baax. Di la ziar.
Alhamdulilah.
Di nuyu Mami Samb, Salma Ibrahima Fall, Ngone Sadou Diop. Ay madame yi damay sonal nag te day xaw.
Macha Allah.
Ñun dem dañoo bëgg suñu jëkkër de, pare nañ ko pour jooy.
Macha Allah.
Nuyoo bi daal loolu laa si mën.
Waaw, na ngeen xaw a kii ci plateau bi.
Ma ne.
Macha Allah.
Mën nga ma may deux minutes.
Waaw, dema.
Dama ne nga nuyu ma ni nga ma war a nuyu officiellement.
Nuyu Ngone Saliou Diop, madame Diop.
Jërëjëf.
Waaw, di la ziar bu baax, Salma Ibrahima Fall, madame
Ful laay jaay Dakar, sinon maa ngi am jeexal ko. Waaw.
Madame Ñaa, nuyu ko.
Yaa ngi ci jàmm.
Waaw, nuyu Mami Samb, madame Nia.
Jërëjëf, léegi waxal lu la neex neex sa nga jooy.
Di nuyu République de Yeumbeul bi yëpp.
Waaw, ñu am ndam de.
Waaw, di féliciter le champion Diop.
Diop rek.
Diop de.
Làmb waxuma la ko démb ne la Diop mooy gañ, mooy bëre.
Yaa tout.
Waaw, yaa tout.
Yëmbal kañ démb laa xam ne yaa tout.
Ak toute la République. Man lii kese laa bëggoon a wax. Mënoo ngeen maa yeewi sax.
Momo, dëggantaan Yëmbal ñaata ngeen quoi?
C'est que Sénégal da ngay ñëw ngay wax benn affaire, ñu foog da ngay mbalak.
5 millions.
Su may wax ne Yëmbal République la, dafa am ñoo xam ne pour ñoom loolu benn expression la nii rek bu nit ñi di créer. Mais Yëmbal bu nit ñi génnee, boo leen xoolee da ngay xam ne na ANSD xoolaat kii yi daal ci Man boog suñu ma laajoon man sama bopp, dama naan leen rien que Yëmbal fait 5 millions d'habitants.
Statistique yi.
Waaw.
Waxuma département de Kër Massar de.
Yëmbal quoi.
Ñu xoolaat recensement yi, parfois boo leen ñëwee paa yi dañ leen nëbb seen doom yi.
Ah Lisa. Ah, ma laaj Lisa, Lisa génnal wax.
Man de recensé naa.
Sénégalais boo ko ne ñaata doom nga am, danaan macha Allah.
Catu.
Donc day am 10 wala mu am 15 naa la non ñett laa am. Ñi recensé dañuy insister.
Mooy yéen xanaa ADS mi moom gan la.
Beneen recensement la. ADS xamoo kan la?
Na dal ak jàmm.
ADS xamoo kan la?
Divertissement.
Mooy Adama Jaxate mi saaga waate. Si kanam maa ngi ñëw ci seen financement yi. Donc na ngeen dagg dugal. Mooy ñoom ñoo ñoo finance noonu activistes yi.
Activiste D'accord.
Ku ci nekk naa joxe sa premier chiffre, sa ñetti chiffre numéro téléphone, toog leen xaar.
Daa am loo bëggoon cof ci mami.
Non, mami li mu wax ak kii li mu wax dafa dëgg. Man li ma gëm mooy ki saaga waate borom bopp
Waaw.
Mi ngi seetaan.
Mi ngi seetaan.
Ñun rek lay topp di, ñun rek lay topp.
Dina dee de, mooy Adama Jaxate.
Yu paase.
Mi ngi seetaan, daggal dugal seen groupe, dugg leen.
Ooy.
Mooy les activistes républicains, mooy ñi ma lay wax ne tey si ñoom laa nar a ñëw ci kanam. Toog leen seetaan de, partagé leen live bi.
Nee nañ dañoo am plan de riposte.
Yow da ngay saawaat.
C'est que waroo ko woon wan sa doole bi, waroo ko woon wan.
Noonu wuyu ma.
Amoo doole.
Kooku nekk fi, mi ngi Congo, dafa daw. Ay numéro Tigo lañ koy jëndal te ñu koy jëndal Sénégal lañ nekk di ko envoyé. Plan de poste bi kii di wax nee na da koy envoyé noonu, duñ la ko defal publicité, duñ la ko waxal.
Daa nar a sonal boppam rek.
Day sonal boppam rek. Ba pare bopp baa ngi ngande ngande goo xam ne.
Buy wax di dër.
Xoolal, moo waxoon ne yow Mate Sagna yu yónni naa ay bandi yoo xam ne Mali lañu am. Ma ne ko yow de pare nekk bandi. Bandi ka danaan teel mu def.
Bandi du dër.
Waa bi war a jógee ba xam nga kañ la yegg si.
Waaw.
Yow yaa ngi Congo, mënoo ñëw Sénégal. Ñi nga nekk Sénégal ñu leen di jàpp xam nga kan la?
Waaye kooku accès gul.
Mooy ki am audio fuité ak Badara Gadiaga.
Ah.
Déggoo audio bi?
Déedéet. Waaw.
Wallaay boo yeggee da ngeen di guerre fu mu ne nii dëkk bi état état kenn du xeex ak moom.
may ma loolu.
May ma rek.
Ne ko may ma loolu.
Waaw.
May ma, may la ko léegi.
Ah.
May ma moom la mooy kan.
Momo. Yow de yaakaaroon naa ne ak làmb ji nga gañe
Boobu la.
Kañoo jar yërëm.
woon démb sax.
Jot naa
Waaw.